Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuba. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qabbala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alxasan ibni aliyin radiyallahu anhuma wa indahu al aqra'u ibnu xaabis, fa qaala al aqra: inna li xasratan min alwaladi ma qabbaltu minhum ahada. Fa nazara ilayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fa qaal: man laa yarxam laa yurxam. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama foonoon na Xasan ibn Aliyin, yàlla na Yàlla dolli leen ngërëm ñoom ñaar. Xasan ibn Ali xabala nabi sallallahu alayhi wa sallama alxasan ibn Aliyin radiyallahu anhuma wa indahu, te fa moom nekkoon na fa moom al Aqra ibnu Abis, Aqra ibn Xaabis nekkoon foofee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala al Aqra, moom Aqra mu ne: inna lii, naka ñeel na ma, ashratan, 10, minal waladi, ci ay doom, ma qabbaltu, musuma foon, minhum, ci ñoom, ahadan, kenn. Mu ne man day am naa 10 doom, moom Aqra, te musta foon ci ñoom kenn, ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko Xasan. Fa nasara ilayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di koy xool, daal di xool Aqra, fa qaal, daal koy wax ne: man laa yarxam, koo xam ne du yërëme de, laa yurxam, deefu ko yërëm. Mu mel ne niki ñu ko indee woon démb ci xadis bi ñu indee woon barki démb, ci ba sàmmi arab yooyu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñuy foon seeni xale, bañ waxee ñoom ni duñu foon seeni xale ñoom, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen: koo xam ne Yàlla rocci na ci seeni xol yërmande, man lan laa ci man, mooy naka laa koy delloosee. Loolu tam dafay dikkaat ci xadis bi, ci yërmande goo xam ne dafay am, muy cofeel goo xam ne dana am ci tee xale di ko fóon. Kon ci say doom itam cofeel googu ngay am ak yërmande gi ngay am ci ñoom, ba defe ko noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe na ko ci Xasan, te say njaboot di leen fóon, yërmande googee itam dikk ba man leen a tàggat ci yar leen, lépp loo xam ne dana doon lu lislaam gërëm nga mën leen a jaarale ci loolu, ndax yërmande gi ngay am ci ñoom, di leen nax, di leen foon, loolu day wéy ci jamono bu nekk ngay am ak yaatu nag goo xam ne danga ko mën a jëflante ak ñoom ci ak laaya biir. Day loo xam ne lu am solo la, mbokk yi. Xadis la kon boo xam ne bu mat a góorgóorlu la, bu mat a xam la, bu mat a topp la, muy wanewaat yërmande joo xam ne doomu aadama yi war nañ koo am, rawatina di ko jëmale ci ndaw ñi. Mu mel ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Aqra moomu ne ko: ah, na nga xam ne képp koo xamante ne du yërëme ne duñ ko, suñu borom subhanahu wa taala du ko yërëm. Man laa yarxam laa yurxam. Kon lim ci jàngalewaat rek mooy yërmande, nañ koy yokk, nañ koy dolliwaat ci suñ biir, rawatina di ko jëme ci xale yi. Mbokk yi, fii la ñuy wàccee kàddu yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci Nourou Darayni, di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. Di fàttaliwaat rek xadis ci xadis bi, di ci toftal dénkaane bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha dénkaane na ko ndaw ñi, dénk ko mboolem ñi nga xam ne ay jullit lañ ca dëkk réew mi, te ñi ci gën a bari di ay ndaw, mooy ñu gën a bàyyiwaat xel ci dem gi nga xam ne ñu ngi koy féeteerlu di ko bëgg a dem ci gaal yi ak yu mel noona. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel te xam ne yenn yi xaru la, comme ni ko Cheikh Amadou Bachir ibn Cheikh Abdul Xaadir a waxee. Kon nañ gën a waat, nañ gën a dalalaat suñuy xel, gën a delloowaat suñ bopp suñ borom, te xam ni kenn ku nekk li suñ borom bind ci yow danga ci jot. Jërul yàkkamti, jërul daw, jërul xaru. Mbokk yi, fi la ñu wàccee kàddu yi ba suba incha allah, di leen jox daje.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.